Yallaahu bil Mustafa sindidi Yallaahu wa bi xalilika Ibrahima Yallaahu.
Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara fii ci siège Touba ca Kanam. Tey yemook dimanche 23 ci weeru octobre atum 2022, ci ndigalu Sëriñ Abibu Mbàkke moom Cheikh Amadou Fadal mi jëwriñ Touba ca Kanam, ak ci ndigalu président Sëriñ Abdou Fatah Gueye mi jëwriñu dongo yi, ñu fas yéene teew ci jotaay bi. Ci fi teewal Sëriñ Abibu muy Sëriñ Cheikhouna Mbàkke Doyoli, jiite discipline ak programme, Sëriñ Baara Mbàkke Xelkom massification. Mën nañ jàpp ne ñoom ñoo fi teewal Sëriñ Abibu Mbàkke. Bu dee ku mel ni président Sëriñ Abdou Fatah Gueye mi jiite mboolem dongo yi, am nañ ci jotaay bi sëñ Mambay Sylla, secrétaire général, am nañu Sëriñ Khadim Diouf, administrateur Touba ca Kanam, waaye am nañu it ki nga xam ne mooy Sëriñ Mame Thierno Ndiaye, di vice président commission réalisation, waaye am nañu Sëriñ Modou Dieng, di président sous commission assainissement, am nañu Sëriñ Modou Bousso Ba, di trésorier général bu Touba ca Kanam. Kii nekk ci kàddu gi ànd ak yéen di Mbayten Gambi, di président sous commission programme bu Touba ca Kanam. Ñoom mbégte nag lool ci jitaayu tey bi ngir fas yéene dalal waa association Wallu ak Yeete bi ne ci dëkk bi, di def liggéey bu am solo, am alaaxa bu am solo bu dox seen diggante ak Touba ca Kanam. Ba tey ñu toll ci bis boo xam ne am na lu ñu war a jëflante ak ñoom ci luy jàppandal seen liggéey ci liggéey bu màgg bi ñuy liggéey, muy sunu bokk yi nga xam ne seenub liggéey mat na, ñu dellu ci seen borom, ñu war leen jébbal seen borom. Lay jàppandal loolu nag, kenn ku ne ci nun am ci bis boo xam ne mënta ñàkk. Loolu nag ñu féete fa mboolem jullit ñi, waaye mboolem taalibe yi. Loolu nag la Touba ca Kanam am yéene yi jàppale association Wallu ak Yeete. Ngir bañ a guddal, dañuy jébbal kàddu gi Sëriñ Maam Thierno Ndiaye, mu yëkkati ay kàddu ci turu Touba ca Kanam, jëmee ko ci sunu bokk yooyu nga xam ne liggéey boo am solo la ñuy def ci dëkk bii di Touba, muy association Wallu ak Yeete. Kon Maam Thierno, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Habibou Mbacké mi nga xam ne mooy njiital Touba ci Kanam, ak jawrinam sëñ Abdou Lahad Abibou, ak président Abdou Fatah mi nga xam ne mooy président Touba ci Kanam. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi. Bu ma waxee sëñ Cheikhouna Doyoly ak sëñ Baara mi nekk sama càmmoñ, sëñ Xaadim Diouf, sëñ Mambay Sylla ak sëñ Modou Bousso ak sëñ Modou Dieng. Di nuyu ñi fi teew ñëpp ci waa Wallu ak Yeete, di kuréel goo xam ne kuréel gu jaxasoo la ak Touba ci Kanam. Gannaaw loolu, comme ni ngeen ko xamee rek, Touba ci Kanam nekk kuréel goo xam ne lépp luy jëmale Touba ci Kanam ci la nekk. Ci biir loolu, yàgg nañoo mébét li nga xam ne mooy ay corbillard depuis boo xam ne yàgg na. Bi loolu amee nag, Yàlla def ñu waxtaanoon ci ak ñi nga xam ne mooy suñ waa mbokk yi nekk diaspora. Bi ñu waxtaanee ak ñoom ci loolu, ñu nekkoon di ñu ko wutal bu yàgg ba léegi. Bi Yàlla defee ñu andi ko, tombeek nag waa Wallu ak Yeete ñoom tamit ñëwoon fi doon sàkk lu mel noonu ci ñun. Te mu mel ne waa Wallu ak Yeete ak Touba ci Kanam yàgg nañoo liggéey ci social ak yeneen ak yeneen. Muy kuréel goo xam ne tamit gis nañ seen taxawaay ci dëkk bi. Te Touba ci Kanam, ku nekk xam na ne ni mu ñëwee mooy mboolem kuréel yi nga xam ne fekk na leen ci dëkk bi, ku ci nekk la nga nekk di ci yëngatu daf la ciy fekk di la jàppale, mel ne da nga ko cee wuutu. Kon Touba ci Kanam nekkul kuréel goo xam ne dafa limité wu, maanaam dafa yaatal. Buñ ko mënee wax, bopp saxaar la, dafa am wagon yu bari. Boo xoolee lu mel ne xidma wala yeneen ak yeneen, mën naa fee lim yu bari, waaye Wallu ak Yeete gi daa bokk ci yooyu ñoo xamante ne bi dañuy liggéey ak Touba ci Kanam ci ndimbal. Kon daal, li nga xam ne mooy Dëgg-dëgg jataay bi mooy Touba ci kanam fas na yéene jébbal oto bii nga xamante ne bii mooy corbillard bi ñii nga xam ne ñooy waa Wallu ak Yeete, ngir jàppale leen ko ci liggéey bu am solo bi ñuy def. Kon daal lii moo nekkoon kàddu yi nga xam ne nee nañu woon ma jàllale ko ci turu Touba ci kanam. Di sant bu baax, di gërëm mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi, waaye di sant bu baax, di gërëm ñi nga xam ne ñooy waa Wallu ak Yeete. Jërëjëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Suñu mbokki taalibe yi, suñu mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare. Jiital nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko suñu borom gën ko fee yàggal te dolli ko wér, dëral ko ba yéene jim am ci liggéeyal maamam ju tedd ji, suñu borom defal ko kattan ba mu def ko dañ ànd ko ak moom. Waaye noonu la ñuy nuyoo jëwriñi Touba ca kanam, Sëriñ Abibu. Bu ñu ko tuddee ci kilifa yi, dafa mel ne danañ tuddaale ñëpp. Waaye noonu la ñuy nuyoo tamit mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi yépp. Waaye buñ ci tuddee Sëriñ Abdou Fatah Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñi donga yi tamit, day mel ne dana yóbbaale ñëpp. Waaye kon noonu la ñuy nuyoo tamit waa Wallu ak Yeete ci njiital président association Wallu ak Yeete muy sëñ Sidi Bara mi. Kon moom it day mel ne dana yóbbaale mboolem waa Wallu ak Yeete yi. Di am mbégte bu baax, waaye di am kontante bu baax, di sant Yàlla bu baax, di sant sëriñ bi ci bisub tey bii nga xam ne moom la ñu daje fii. Muy lenn ci li nga xam ne association Wallu ak Yeete bokk na ci ay taxawaayam ci liggéey yu muy def ci dëkk bi. Tey di ci benn pàcc, muy lu jëm ci wàllu corbillard yooyu nga xam ne doon nañ ci dox ay jéego ba am ci fuñ ci tolloon. Tey jii ñu amaat jéego buñ yéene woon seqiwaat ko, doxaat ko, yokk ko ci lañ jotoon a def. Te suñu borom dogal nag première jéego ba bàyyi ko ci kuréel gi nga xam ne mooy Touba ca kanam. Kon loolu la muy wane rek mooy Touba ca kanam ji ñu wax. Kon ku ko doon dégg xam nga ne loola mooy li wér, te ñun waa Wallu ak Yeete ñun xam nañ ko. Ndax gannaaw boo xamee ne jotoon nañu am objectifu bëggoon 10 corbillard, jot cee am ñaar, amum nekkandiku, ñu jaajuwaat bi ñu jógee ne war nañoo fexe amaat 8 corbillard yoo xam ne dana tax liggéey bi ñu yéenee def ci dëkk bi ñu man ko. Am na fu bari fu ñu dem sàkku fa, waaye noonu lañ ñëwee ci Touba ci kanam sàkku fa. Waaye Touba ci kanam mooy ki njëkk a tontu, waaye mooy ki njëkk a joxe. Kon loolu day wane ne kon Touba ca kanam moom, fi mu ne keneen ku ñëwit it jeneen a ngoog, waaye Touba ca kanam mooy ki ci njëkk, ndax moo njëkk a joxe te joxe lu concret loo xam ne mooy lañ doon soxla. Kon dañuy sant Yàlla bu baax, tey sant sëriñ bi, waaye di sant nag mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci Touba ci kanam. Di wax ne waa Wallu ak Yeete lii de aw sas la, ndax kuréel gu toll ne Touba ci kanam day, waxuma la mu wóolu la wala mu am ci yaakaar ci yow ba di la teg loxo, waaye ñu yëg ne bokk nga ca te yaa nga fay def dara te waa Touba ci kanam wóolu la rek, doy na aw sas, waaye doy na ab soññee. Kon bu fekkee da ngeen a ne ci dara di ca nab nabi, ñu yàgg cee ànd ak yéen nag mooy Touba ci kanam, rawatina commission sociale ak ci yu bari lu mel nii am ay bokki taalibe yoo xam ne ñi ngi ci diaspora bi, dajale seenu ñaq ak seen yéene, coono yi ñu nekkee ci ni tukki méttee, yëkkati lu toll ne oto yónnee ko mu jëm si Touba, mu doon loo xam ne nii sëriñ bee ko tax a jóg, mu egg si ñu teg ko ci loxol Touba ci kanam. Touba ci kanam it xoolaat leen, wóoluwaat leen, teg ko ci seen loxo. Loolu moom aw sas la moom. Kon li nga xam ne moom la ci Touba ci kanam yaakaar waa ak taalibe yi nga xam ne ñoo ko doon sonne lañ ci séentu, kon aw sas la woo xam ne yéen mboolem waa Wallu ak Yeete tobbi ngeen ko, waaye war nañ cee def suñu kemtalaayil kàttan ba du booy. Te it mboolem waa Wallu ak Yeete tamit ak mboolem fu ab taalibe nekkit, kon war naa xam ne la muy sonne ci Touba ci kanam wala la muy toogee di gis waa Touba ci kanam di def, ñu naan Touba ci kanam jàmbaar la, kon xam ngeen ne jàmbaar lay kese doxalut liggéey bi. Ay jàmbaar lañ bu ñëpp defoon ne yéen, ndax yow mi wax loola kon def nga ne ñoom. Kon kenn ku nekk war naa soññi boppam, soññi ak njabootam, soññi képp ku yaakaar ne dana ko déglu ci mu dugal loxoom ci liggéey bi nga xam ne mooy Touba ci kanam. Ku dara warut amut, ku mënul dara amut. Kenn ku nekk nag la la war boo ca defee la nga mën rek wàcc nga. Touba ci kanam lim soxla bari na, soxla na borom xam-xam, soxla na borom xalaat, waaye soxla na ko am dooleem te ñëw mën caa joxe kemtalaayal kàttan. Soxla na it nag borom wërsëg, bu kenn xeeb, bu kenn yéem, waaye bu kenn nangu ku def bala. Kenn ku nekk na soññi boppam, soññi njabootam ci Touba ci kanam gii, ndax bàyyiwut lenn, lépp luy jëmale Touba ci kanam wala lépp loo xam ne aw askanam soxla na ko, Touba ci kanam ma ngi cay dugal loxoom, ma nga cay bàyyi xel, waaye ma ngay fekk ña nga xam ne ña nga cay dox di ca yëngu, mu di leen doole, di leen teg, di leen doole, di leen yokk loxo, di leen yokk doole. Kon nag ñuy soññ suñu bopp, waaye di soññ ñi ñu war a soññ. Sant Touba ci kanam nag sant suñu bopp la rek, ndax ku nekk ci waar bañ fekk la fa jox la pot ndox ne la góorgóorlul, waroon naan ndox ma rek toog, kon da ngaa war a gën a takkaat sa ndigg te xam ne ki la jox ndox dalaa soññi.
Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax, di sant Touba ci kanam, di wax ne it waaye Wallu ak Yeete ñu gën a def Pastef ci liñ gis ñu jot koo doxee diirub 8 at yi jàll ci kuréel gi, ci mboolem lu ñu mas a dugg wala ñu dugal ci suñu loxo. Pastef boobu nañ ko yokk ci corbillard bii, ndax bii kat mooy bi njëkk, te it bii bu génnee ñëpp danañ ci teg seen bët, ñëpp danañ ko dégg. Waaye nag doxalin ñu wax ne danañ ko def mooy fas nañ ko yéenee yor képp koo xam ne néew ji doole nga soxla ko, ak ngay am borom doole koo mën a doon, ñëpp danañ ci yem wàccuwaay. Ku ko soxla danañ la ko jox ci kemtalaayal kàttan, tey duñ ci tobbil kenn aw sas. Loolu lañ wax, duñ ci tobbil kenn aw sas ne ku ko soxla lii nga ciy joxe. Danañ tàllal loxo nag, ndax association lañu yor te ci ay ndimbal rek lay dox. Képp ku yëkkati dara def ci, loo ca def rek daañ ko jël dimbandikoo ko, waaye la ca war kuréel gi moo fas yéene jaayante yor ko, di ko doxal, di ko doxal, di ko doxal, ñi man di yóbbaale ñi tële. Loolu lañ wax te loolu lañ fas yéene di wax depuis ñu jógee ba nëgëni. Loolu it lañ fas yéene dox. Bu ko defee képp kuy dégg xam ne corbillard yi nga xam ne Wallu ak Yeete nga ko yor, tobbiluñ ci kenn aw sas. Képp koo xam ne soxla nga ko, danañ fexe ba ñëpp xam fam nekk. Bu dee numéro bu ñuy joxe, ñu joxe ko. Donte kon nag gis nañ ne demande bi moom benn xëy na dana ci néew, waaye Touba ci kanam mooy ki njëkk a joxe. Ñi ngi soññi nag ñeneen ñi nga xam ne yónnee woon nañ leen ay lettre, waaye ñi ngi fàttali tey soññi ñi nga xam ne it àggaguñ ci ñoom, di wax ne Wallu ak Yeete mi ngi leen di tàllal loxo ngir lii nga xam ne ni kenn mucc ci. Kenn ku nekk am nga oto bu baax, am nga kër gu baax, waaye gisaguma kenn ku fàggu boo faatoo oto bi lay jël yóbbu la, te mënta ñàkk. Waaye noonu nag la ñuy sante mbokk yi nga xam ne bañ ko njëkkee yëkkati ba nëgëni ñoom lañ ko àndal, surtout muy waa diaspora bi, comme ni ko sëñ bi waxee sànq. Waa diaspora bi, Murit Ndigal sax ci delloo njukkal Sëriñ Touba ak mboolem kuréel yi nga xam ne àndoon nañ ko ak ñoom ba fi mu ne ñu continuer ànd ko ak ñoom ba ci niñ ko fas yéenee yoreet, noonu lañ koy àndee ak ñoom. Kon ñooñu dañuy sant leen, gërëm leen, xam ne jëf jii kenn jiitu leen ci, waaye kenn mënu leen ci, duñ ci def, duñ ci wax lu loo xam ne nii lu dul luñ waxtaane ak ñoom la. Te lii lañ waxtaane woon ak ñoom mooy danañ ko fas yéene yor, fexe néew ji doole ji di ci jot, fexe ki am doole di ci jot. Kon nag benn doyut, soxla nañ ci juróom-ñett. Képp ku di taalibe te yor oto bu ko man, ñu ngi lay continuer di la tàllal loxo, te xam ne ni ñu ko sëñ bi waxee woon bañ fa demee yeesal ndigal li, penc mu ne bu mënee am benn, ku ko mën a defal ci sa bopp, sam pencum bopp sax nga def ko. Loolu daal bokk na ci kàddu yi, te xam naa ne li ñu ma santoon ngir ma wax ko lépp lott naa ci, waaye cant gi tàmbale na ci ngërëm Touba ci kanam ak kilifay Touba ci kanam yi ak ñi seqal liggéey bi. Waaye nag cant yi tamit aku sas woo xam ne maa ngi koy ñaax mbokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal Wallu ak Yeete, di xam ne lii de aw sas la, te gor moom ku ko sas yaakaar naa war na caa def kemtalaayal kàttanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yallaahu bil Mustafa sindidi Yallaahu wa bi xalilika Ibrahima Yallaahu. Yallaahu bil Mustafa sindidi Yallaahu wa bi xalilika Ibrahima Yallaahu wa bi kalimika Musa Salihin Khalilin wa bi Suhaybin wa Ismaila Yallaahu wa bi Suleymaana Nuuhin Yunus al-Yasa'i wa Zakariya Yahya Huda Yallaahu.
Ñun ñëpp rek, waa Touba ca kanam, ñun ñëpp rek, tey soññi sama bopp, di soññ ñëpp it nag rek ci li ñu nekk, ñu wéy ci te sax ci, te bu nu ci kenn di mën a jële, te mooy jubal tey jubbante tey dimbalee itam ni ñuy koy defee. Sëñ Touba la ñuy liggéeyal, buñ xool kenn, buñ déglu kenn, buñ geesu kenn, nañ dox tey wéy rek. Noo ngi sant bu baax nag ci it maanaam jébbal gi ñu ko jébbal sunu association bii di Wallu ak Yeete, te di soññi sama bopp, di leen soññi ñoom itam ci yoon wi nga xam ne moom la Touba ci kanam aw, te mel na ne ñoom it ci lañ xaw tàmbalee, ñu wéy ci ñoom itam. Ndax day mel ne man sama gisin mooy Touba ca kanam mooy président bi, waaye war naa am ay ambassade. Kenn ku ci ne ci mboolem mbooloo yi nekk ci Touba, Kenn ku ne bànqaas ba mu nekk daf caa war a jàpp lam ca man Touba ca kanam di ko ca jàppale, mu saytu ko ni ko ni Touba ca kanam di saytoo mbooloo mi. Suñ ko defee, maanaam dañu mel ne dañuy yor gouvernement boo xam ne lépp day matale. Waaw, kenn ku ne fa nga nekk, nga nekk fa, maanaam ci wàll wa nga féete, nga féete fa, nekk fa ab ministre ci wàll woowa, nga xam ne lépp lu ñuy doxal ca loola da nga koy doxal ni mu ware. Buñ ko defee, Yàlla mën na noo jàppale ba liñ bëgg ci Touba mu gaaw a am. Di soññiwaat nag mboolem taalibe yi. Touba ca kanam daa mel ne wax dëgg Yàlla des na ci nin ci war a sóoboo, ndax bañ dalee woote millions yi murid yi ñu soxla te lu ko ñett te am fi te mënuñoo fexe ba am ko, war na noo seetaat suñu bopp te gën a jaajuwaat. Noo ngi soññ ñëpp, di soññ suñu bopp, di ñaan suñu borom mu jàppale nu nag, kattanal nu ban mën koo eggale ci nañ ko bëggee, barke borom Tuuba.
Alayhi salli